يا ربنا إن الورى تدرهم لأوليائك معا ليصفوا.
Ci ndigalu Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké, xalif général kul murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacké, xalifa Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Sidi Muxtaar, jëwriñu Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacké, ci kilifteefu Serigne Abdoul Karim Mbacké mii ci suñ ginnaaw di xalifa Serigne Abdou Aziz Bara, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Serigne Abdou Aziz Bara gépp, ñooy ànd di leen yëgal seen màggalu waajur di màggalu Serigne Abdou Aziz Bara. Ñu koy amal fii ci Touba Guy Mbind. Ren ji nag mi ngi dëppoo ak le 27 dimanche 2025 fii ci Touba Guy Mbind. Ñu ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, wala yi, dëkkandoo yi. Di ci woo képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Di ci woo mboolem njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gi, la ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada. Njaboot gu jigéen gi la ko tàmbalee ci njabootu soxna Fadja ba ci soxna May. Kon ñu ngi woo ñëpp, bàyyi wuñ kenn. Mbokk yi nag, ngir woote bis bu am solo boobu di bisub jàmbaari Cheikh Serigne Touba Xaadim Rasul, di ab sëtam di Cheikh Abdou Aziz Bara Mbacke moom Serigne Bara moom Serigne Touba Xaadim Rasul, dañuy jox kaddu gi Serigne Cheikh Bara Lahat Mbacke mu yëkkati kàddoom. Su noppee ñu jox Serigne Cheikh Thioro Mbacke moom Serigne Bassirou mu yëkkati kàddoom. Su noppee ñu jox suñu baay Mawa Sall mu yëkkati kàddoom woote ci bis bi. Su noppee ñu jox Serigne Diop mu yëkkati kàddoom. Su noppee ñu jox Serigne Abdou Aziz Sall mu yëkkati kàddoom. Su noppee ñu jox Soxna Waalo muy woote ci turu soxna yi. Su noppee ñu jox Serigne Abdou Aziz Ndeye Dieng mi nga xam ne moom mooy woote ci turu mbooleem Serigne Abdou Aziz. Xam ngeen ni ñoom it bis bi incha Allahu rabbi lañ ciy waaj waajtaay yu am solo. Serigne Abdou Aziz dina ci andi ay leeral. Su noppee ñu jox Serigne Cheikh Aziz mi nga xamante ni nag moom mooy wax ci kàddu Serigne Abdou Karim mi nga xamante ni moom mooy woote bis bi, ànd koo ki rakkam ak i sëtam ak i bokkam ak taalibe yëpp. Kon ñu fàttali bis bi mbokk yi, dimanche lay doon le 27 avril 2025 fii ci Touba Guy Mbind, màggaluk Serigne Abdou Aziz Bara. Kon ñu déglu Serigne Cheikh Bara Lahat mu woote ci bis bu am solo.
Ñu nuyu mbokki jullit yi yëpp te di leen fàttali bis boo xam ne xam nañ ni kenn fàttewu ko, waaye fàttali konte dafa war ci diggante jullit ak moroom ma. Loolu moo waral ñu di leen fàttali bis bii ñuy defal Serigne Abdoul Aziz fii ci Touba Guy Mbind. Di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di xam le ne bis bii bis la boo xam ne jàmbaar la ñu koy defal. Jàmbaar ji ñu koy defal tamit nag liggéey na fi liggéey boo xam ne kum jamonoon teel wala bu jamonoon te wut ak yow itam te nga dégg ko, di nga xam ne liggéey na fi liggéeyu jàmbaar. Sunu génération bii mën naa wax ne kum doon ci noonu wutal na la kër wala mu jàngal la mbaa mu takkal la soxna. Ba Yàlla dimbali ñu ba ñu agsi fii ñu agsi. Kon delloo ko njukkal buñ ko wooteelee bis, ñun ñëpp kenn ci nun, kenn ku nekk ci nun dafa war a jàpp ni bis bii moom moo ko war a defar, ndax sëriñ Abdou Aziz féete woon na la foo xam ne lépp lu ñu def ci moom kenn warul la caa man. Kon nag ñoo ngi koy fàttali jullit yi yëpp, ñoo ngi ciy woo ñëpp, bàyyi wuñu kenn, njabootu sëñ Baara, njabootu sëñ Touba, njabootu Maam Maaram ak seex si ak mboolem bokki taalibe yi foofu waaye mën a nekk, ñu ngi lay woo ci bisub sëñ Abdoul Aziz bii, di ñaan képp ku ci teew Yàlla sunu borom faj sa aajo.
Këti kàddu ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, jëme ko ci bis bu sell bu màgg bi nga xam ni mooy màggalu Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nga xam ni moo nekkoon ñaareelu xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, bokkoon ci mag ñi, ñi ko magoon ci sëti sëriñ bi daanaka bariwul. Mu nekkoon ku wutu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara 1952 bi fi sëñ Modou Bara jógee, te li ko war lépp ci kër gi, ci njaboot gi, ci taxawu leen, ci taxawu kër gi, def na ko ci fépp foo xam ni barabu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, tàmbale ko ci Mbàkke Kajoor ba ci fii. Bis boobu nag su ñëwee moo tax Sëriñ Moustapha joxe ndigal ni nañ ñëw ci wetu Sëriñ Abdou Karim mi nga xam ni moo ko fi nekkal ak njaboot gi yépp, ñu ànd ak ñoom woote ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko noonu. Kon incha allahu le 27 la ci weeru olof, weeru tubaab bi ñu nekk, muy mois d'avril, dëppoo ak 28. Sëriñ bi di ci woo mboolem jullit yépp, rawatina mbokk yi ak taalibe yi, di sàkk fu waay nekk su ñëwee nga bàyyi ko ñëw ànd ak njaboot gi ci wetu sëñ Abdou Karim ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Nee na muy sant yi sëñ Abdou Karim, ndax ginnaaw Cheikh Abdoul Aziz Bara, sëñ Moustapha ak sëñ Modou Bara ñi nga xam ne yëpp wutu nañ ko fi, bi mu ñëwee taxaw na taxawaay boo xam ni Lépp lu fi nekkoon ci kër gi yokku na, lu mu war a taxawee taxawee na ko, nu mu war a doxe doxe na ko, ba lépp rafet, ba bépp ndigal boo xam ne dafa bàyyi ko ci moom jëm ci moom, mu ànd ko njaboot gi def ko noo xam ne dina sax kawe njortam. Kon nag mi ngi woote mbokk yi ak taalibe yi, xarit yi ak am na jàmm yi, fu waay nekk nga bàyyi ko ñëw ci bis bii. Muy ñaan Yàlla suñu borom képp ku ci ñëw Yàlla faj sa aajo bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.
Bis bi ñoo ngi soññ nag mboolem taalibe yi, rawatina nag dongay la xasaay yi. Ñu ngi leen di soññ, di soññ njaboot gi nañ ko daan defee rek ci fàttaliku jëmm ju tedd joojee, ci jàng alxuraanu karim, jàng xasaayit, salaatu ala nabi, bernde, ñaan sa borom tabaaraka wa taala mu fulandi yu woowee jote ko ci ko tedd kooke ak mboolem ñu tedd ñi mu nekkal. Di woo xarit yeeg soppe yeeg wëlëre yi. Ñu ngi koy fàttali maire Cheikh Abdou Lahad Ka ak waa maire bi yëpp ak mboolem chef de village yëpp. Ñu ngi leen ci soññi ci bis bu tedd bi, bisub jëmm ju tedd ji.
Di si soññ mboolem njabootu Sëriñ Baara gi, rawatina fédération Sahadatou Abrar bi nga xam ni moo lëkkale njabootu Sëriñ Baara gépp. Waaye di si jël si di soññiwaat daayira bi nga xam ne ñoo nekk si kër gi di Nuuru Daara ni di sa suñu baay Abdou Aziz jiitu nekk si bopp bi ak suñu baay Maawa Sall. Ñu ngi soññ mboolem taalibe yi ci bisub màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal di dimanche le 27 avril, tombeek 28 si weer wolof. Kon sëriñ bi nee na mi ngi si soññ mboolem taalibe yi fu waay mën a nekk si biir réew mi ak si bitim réew. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ si màggal gi ak fu waay mën a nekk. Soxna waa nag nee na mi ngi soññ mbokki soxnaam yi nga xam ne ñoom la seqal kër gi fu waay mën a nekk si àjjuma ji yi ñu jëm le 25, mbale mi nga xam ne moom la ñu war a setal penc mi ak biir kër sëriñ bi. Fu waay mën a nekk, soxna waa nee na mi ngi lay soññ si bis bi. Kon nag fu waay mën a nekk, ñu góor di jigéen, mag di ndaw, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di soññi bu baax si li jiitu ak si li ñu dëgmal lépp, ñu ngi leen si soññi.
Ñu ngi dellu siwaat ci pàkk bu sell bi di kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fii ci Touba Guy Mbind, di fàttali bis boo xam ne mi ngi bàyyi ko bisum ndigal la boo xam ne dañ ciy màggal bis bi nga xam ne moom la fi sëriñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Lamine bàyyi ko ci teewaayu sëñ Abdoul Karim ak Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Baara ak sëñ Abdoul Karim mi di rakkam ak njaboot sëñ Abdoul Aziz yëpp. Ñu ngi ci yëgal góor ñi ak jigéen ñi. Ñu ngi fàttali mboolem njàngum alxuraan mi. Nee sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp fu daara mën a nekk ak fu taalibe mën a nekk. Nañ mi ngi leen fàttali njàngum alxuraan mi ak xaside yi. Nee na nañ ci kii bu baax a baax a baax, ndax li ko ëppal solo loolu ci la bokk. Nee na itam mi ngi koy fàttali mboolem wëllëre yi ak dongo yi ak daayira yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñëpp, sëriñ baa ngi leen ciy soññ te di leen yëgal bi su màggal sëriñ Abdoul Aziz gi. Mi ngi soññi ñëpp, jàpp nañ ko dimanche le 27 avril, mu dëppoo ak 28 ci weeru wolof. Ñu ngi koy woo ñëpp fii ci Touba Guy Mbind. Mboolem képp koo xam ne nag soppeeb sëñ Abdoul Karim nga, mbaa ngay wëllëreem, mbaa ngay ab xaritam, mbaa bu sa bët xonqee sa xel dem ci sëñ Abdoul Karim, na nga xam ne sëriñ bi mi ngi lay woo ci bisam bii nga xam ne amut lu dul moom. Ndax ñun daf ñuy wax ni saa su nekk su màggalu Mbàkke Kajoor jotee na ngeen waaj te ñëw, lu ngeen am na ngeen ko indi, bu ngeen amut na ngeen ñëw, lu ma am danaa ko bokk ak yéen. Waaye bisu sëñ Abdoul Aziz moom bu ñëwee lépp lu ngeen am na ngeen ko indi, te xam ne bis boobu moom mooy sunu bisu bopp. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, mboolem daayira yi ne ci biir réew mi ak mboolem nuur daara yi nii ak daayira soppi sëñ Abdoul Karim yi ak mboolem daayira yi ne ci bitim réew ak donga yi ñëpp fu ñu mën a nekk, sëñ bi mi ngi leen di woo ci bis bi.
Ñun waa daayiratu Jamiyat Ahfad Cheikh Abdou Aziz Bara Mbacké ñoo ngi leen di nuyu ci njiital sëriñ Abdou Aziz mu sëriñ Moustapha mu daa Tanzil mi nga xam ne mooy président d'honneur u daayira bi. Di leen nuyu it ci turu sëriñ Lamine Mbacké mi nga xam ne moom sëriñ Cheikh Bara mi nga xam ne moo jiite, mooy président actif bi. Di leen woo it ci conférence bi nga xam ne seet sëriñ Abdou Aziz dañ ko daan baaxoo di ko amal at ba jot. Ren nag ñu jàpp ko le samedi 26 avril bi incha allah rabbi ci Touba Guy Mbind. Di ren nag conférence bi ñu ngi ko tuddee sëriñ Bassirou moom sëriñ Bassirou Khoudia, Di ci woo ñëpp, di ci woo it Cheikh Serigne Lamine mi nga xam ne moom moo nekk xalifa Cheikh Amadou Bachir Khoudia, ak it di ci woo it mboolem njabootu Serigne Bachir ba, di ci woo it mboolem ñi nga xam ne ay sëti Serigne Sëti Serigne Bara lañ, ak nuñ sëtu Serigne Bara rek ñu ngi leen ci woo ci bis bi. Di ci woo it mboolem sëti Serigne Touba yi, ak nuñ sëtu Serigne Touba rek ñu ngi leen ci woo ci bis bi. Bis bi daal, képp koo xam ne sët nga wala daayira sët nga ak noo bokk ci yoon wi rek, ñu ngi la ci woo, di la ci xaar sa teewaay. Bis bi nag, kon ni ngeen ko wax léegi rek, gaaw lay tombeel incha Allah, 26 ci avril, dëppoo it 27 ci weeru Korite gi. Kon ñu ngi leen ci woo ñëpp, ci xaar seen teewaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi daje fii tey ci Guy Mbind di am lu ñu bëgg a waxtaane, muy bisub Cheikh Abdoul Aziz Bara Mbacké. Ñu ngi ubbee nag ci turu Sëriñ Muntaxa al xalifatul am, ndax moom lépp moom la, mooy joxe ndigal li, ak sëñ Ahmadul Maxtaar Mbacké, xalifatu Daar Xuddoos, ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, xalifatu Sëriñ Baara, njabootu sëñ Abdou Aziz Mbacké yëpp ak sëtam yëpp àndandoo ci njiitul seen xalifa ak seen mag sëñ Abdul Karim Mbacké, muy bis bi ñu daa defal seen waajur wi. Ci la dale ci sëñ Moustapha Abdoul Aziz, jaar Cheikh Mouhamadul, sëñ Mouhamadul Baara, sëñ Moudou Baara, ba mu ak sëñ Abdul Karim mii. Bis bi nag du bisu màggal. Sëñ Abdou Aziz da doon jàmbaar ci lislaam, jàmbaar ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Mu génn àdduna, ñu toll ci jamono joo xam ne nii xale yi soxla nañ référence, soxla nañ ci ku ñu sukkandiku. Ndax boo gisee lislaam di dox dépp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak asxaaba yeeg ñëpp, ñu liy nettali seen i jikko ak seen i jëfit pour jullit yi mën a am fu ñuy sukkandiku ba seenu lislaam gën a dëgër. Kon ku mel ne Cheikh Abdoul Aziz, buñ dajaloo njaboot gi di ko defal, defuñu ko pour yëkkati daraja wala pour màggal wala pour, waaye dañoo bëgg ci jamono ji xale yi am ne, surtout murid yi nag, ndax li am ci organisation ci yoo xam ne yëpp li leen tax a jóg mooy naax saxal lislaam. Kon ñu nit war nañoo am beneen côté boo xam ni war nañoo taxaw ba ñooñee taxaw pour naax saxal lislaam, ñu taxaw ci seen kanam. Loolu mooy li war, li tax bis bi mu ñëw. War nañoo jàmmarloog ñooñu, ndax buñ ko defut danañ nax sa lislaam. Yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Kon ñun loolu ci ñun la war a, ñun ñoo ko war a taxawee. Kon nag bés baa nga noonu, muy le 27 ci weeru wolof, ci weeru tubaab, dëppoog 28 ci weeru tubaab. Ñu koy defee fii ci weeru wolof, 28 ci weeru wolof, ñu koy defee fii ci Guy Mbind. Ñu koy yëgal nag koo xam ne nii day jàmbaar ci sëñ Abdou Aziz, di jàmbaar ci njabootu sëñ Abdou Aziz, muy maître Madické Niang, ndax lépp loo xam ni tudd nañ ci sëñ Abdou Aziz, loola da koy jël def ko muy yëfam. Kon nag moom ñu ngi ko koy yëgal, di ko yëgal nag mboolem mbokk yëpp, képp ku sant Mbàkke ñu ngi la ko yëgal, di ko yëgal taalibe yi ak fuñ mën a nekk. Sëñ Abdou Karim mi ngi koy yëgal les autorités étatiques, ñi nga xam ne président de la République, le premier ministre et son gouvernement, di ko yëgal tam autorités yi nekk fii ci gox bi, dale ci gouverneur, préfet, sous-préfet ak le maire de Touba, Abdou Lahad Ka. Bis ba kon bis baa ngi noonu, sëñ Abdou Karim joxe na ndigal.
Kon ñu ngi woo mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Serigne Abdou Aziz. Waaye kat ba neewoon na as gor la, di ab jullit, di nit ku yiw, di ab jaamukatu Yàlla te musta bew. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.